Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Waaw, société civile bu daal di nekk ci réewu Sénégal ci njiitalu mouvement bi ñu dippee Rappel à l'ordre, te kii di Karim Xrum Xax di ko daal di jiite, daal di nañu lëkkaloo opposition bu daal di nekk ci réewu Sénégal, daal di amal akub ngandam rassemblement ci bi nga xam ne am nañ ci akub ngandam réussite ci liñ wàccoon di ñaxtu jëmale ko ci luñ dippee injustice bi nga xam ne moom mooy am ci réewu Sénégal. Ci manifestation boobee nag, kii di Pape Malick Ndour bokk ci opposition bi ci réewu Sénégal fësaloon na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne waa régime bu bees bu daal di nekk ci réewu Sénégal dañoo jàpp ay nit daal di leen di tëj ci kaso bi, te ne nuñ leen jàppee du lenn lu akub jaay doole. Ne lu leer ba am moom mooy que ne ñu jàpp foofee yépp, état bi da leen a jaay doole daal di leen di tëj ci kaso bi. Waaye tamit kii di Thierno Alassane Sall xamaloon na Sénégalais yi tamit que ne lu leer ba am moom mooy que ne justice su jaay doole moom moo nekk ci réewu Sénégal, te ne lu koy firndeel moom mooy que ne am na akub contrat bu jaaroon ci diggante LONASE ak télévision bii di TFM, te ne ginnaaw ba ko waa parti bi di Pastef yëgee ba daal di koy wili pande ci réseaux sociaux yi, ne ci ginnaaw loolee la Toussaint Manga di ki nga xam ne moom mooy jiite LONASE actuellement daal di jël contrat boobee daal di koy dakkal, te ne li ni mel ba mu koy amal benn objectif la amoon, te moom mooy jéem a faagaagal kii di Youssou Ndour di aku personnalité politique bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci réewu Sénégal. Waaye tamit ginnaaw loolee kii di Abdou Karim Xrum Xax mi nga xam ne moom mooy njiite kuréel googee ñu dippee Rappel à l'ordre, moom ne lu leer ba am moom mooy que ne fas yéene nañ daal di jàmmaarloog régime bu bees bu fi daal di nekk, te ne duñ mus a daal di tegg seen tànk. Ne moo ngi au Sénégalais yi chaque vendredi ñu wàcc ci tëli bi daal di amal ay manifestation bañ daal di bàyyi ñi nga xam ne da leen di dippee ay détenus politiques, te actuellement ñu daal di leen di téye ci kaso bi. Ba tey ci manifestation boobee waa société civile bi lëkkaloo woon ak opposition bi di ko daan amal ci réewu Sénégal, ginnaaw ba fa Moustapha Diakhaté yëkkatee woon ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne régime bu bees bi dañoo jàpp ay détenus politiques daal di leen di tëj ci kaso bi, te par la force dañ leen a war daal di bàyyi ñu dem daal di ñibbi. Ginnaaw bu mu yëkkatee kàddu yooyee, kii di Ibrahima Sall di aku chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réewu Sénégal yëkkati woon na ay kàddu daal di ko ciy tontu. Kii di Ibrahima Sall Asred ne kii di Moustapha Diakhaté xanaa du moom moo nekkoon ci réewu Sénégal ginnaaw bu président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi, daal di jàpp lu tollook lu ëpp 1000 détenus ñoo xam ne defuñu woon dara te ñu ay détenus politique àqan tëjoon leen ci kaso bi. Ne kookee di Moustapha Diakhaté moom moo génnoon di wax Sénégal yépp di ko dégg, mu ne en réalité plus de 1000 politiques yooyee waruñu leen woon a daal di tëj ci kaso bi rek yem si, waaye ne dañ leen a waroon a daal di rangale daal di leen di fusiller, maanaam dañ leen a waroon a rey ñoom ñëpp. Nee na kookee di Moustapha Diakhaté jamono dox na ba tey mu yëkkati ay kàddu di gis ay détenus politique, te ne ñu muy dippee ay détenus politique képp ku wax te Yàlla tax di nga xam que ne ñu ëpp ci ñoom ay sàcc lañ, ne dañoo daal di jël alal boo xam ne Sénégal yépp ñoom ñoo ko daal di bokk, ñu daal di koy lekk ñoom kese. Ne nit ñu mel noonu la kii di Moustapha Diakhaté di daal di défendre. Ne tamit ñu ñuy oowee ay chroniqueur, ñenn ñi ay faussaires lañ, dañoo falsifier ay documents daal di ci fayeeku, di daan amal détournement d'objectif, di daan lekk xaalis boo xam ne Sénégal yépp ñoom ñoo ko daal di bokk. Waaye tamit ne ñeneen ñi ay chroniqueur la yi nga xam ne dañoo toog ci plateau di wax Sénégal yépp di ko dégg, ñu daal di wax que ne ñoom bu fekkoon ne ñoom ñoo jàppoon kii di Ousmane Sonko jour bañ ko daan jàpp di ko jëlee woon ca Koungheul di ko deen andi ca Dakar, mais moom bu bokkoon ci gémi yu jàppoon Ousmane Sonko, ne lu leer ba am moom mooy que ne da ko doon daal di rey benn yoon, ne da ko doon tirer bali pistolet kii di Ousmane Sonko daal di fay jaaree faatu, ndax ne personnage yu mel ni Ousmane Sonko waruñoo am ci réewu Sénégal. Nee nag jëmm yu mel noonee la kii di Moustapha Diakhaté di défendre, te ne kookee di Moustapha Diakhaté bu amalee li ni mel du yey kenn, ndax ne moom ci wàllu boppam nit ku ñàkk valeur la.
Ginnaaw li ni mel, kii di Khalifa Sall di njiitalu parti politique bi ñu dippee Taxawu Sénégal, donte daal dinay tàqalikoo moom ak kii di Barthélémy Dias mi nga xam ne yàggoon naa daal di nekk poulain, waaye nag ginnaaw bu waa Cour suprême jëlee akub ndogal daal di dàq recours bi nga xam ne moom la fa dugaloon, li ni mel teewut kii di Khalifa Sall génnaat daal di koy défendre. Si li ni mel, kii di Khalifa Sall ne lu leer ba am moom mooy que ne waa Cour suprême waruñu woon a dàq benn yoon recours bi nga xam ne kii di Barthélémy Dias dugaloon na ko foofee ngir daal di sàkku ñu delloo ko waat siège mandat wu maire bi nga xam ne moom la am ca biir mairie ba ca Dakar. Ne waa Cour suprême daal dinañuy delloo démocratie wu réewu Sénégal ca ginnaaw, ne tamit daal dinañuy foqati carte yi nga xam ne Dakaaruwaay ñoom ñoo ko sàndiloon kii di Barthélémy Dias daal di koy def seen maire. Nee nag lu leer ba am tamit moom mooy que ne daal di nañuy jël administration daal di koy jëfandikoo daal di jëlee akub maire ci poste bañ ko taboon, te ne li ni mel buñ ko amalee dañ koo daal di amal ci anti démocratie, dañ koo amal ci loo xam ne dëppoowul ak dëgg waaye tamit dëppoowul ak yoon. Ginnaaw li ni mel, kii di Thierno Alassane Sall di ako personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal daal dinay jël ki ñu dippee Pape Mahawa Diouf daal di koy def nagu sarax jëmale ko ci coowal ASER bi. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Thierno Alassane Sall bis buy wax ci soi-disant scandale bu daal di am ca ASER, day wax que ne daa mel ni am na akub scandale bu daal di am ci ASER, daa mel ni que ne foofee dañ faa daal di luubal lu tolloog 37 milliards de francs CFA, waaye du wax directement mukk que ne ASER am na akub détournement, que ne dañ faa daal di luubal 37 milliards de francs CFA. Même buy wax ci français day wax il semblerait qu'il y ait un détournement d'objectif à l'ASER, waaye du wax que ne il y a un détournement d'objectif à l'ASER. Donc li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne kookee di Thierno Alassane Sall kàddu yi mu yëkkati jëmale ko ci soi-disant scandale bu am ci ASER moom dara wëru ko ci. Waaye nag kii di Pape Mahawa Diouf di akub responsable APR, moom ginnaaw bañ ko invité ci émission bi ñu dippee Faram Facce, kookee dafa yëkkati woon ay kàddu daal di wax directement que ne waa ASER dañoo amal akub détournement, ñoom ñoo daal di luubal 37 milliards yi nga xam ne sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk. Ginnaaw nag ba kookee di Pape Mahawa Diouf yëkkatee kàddu yooyee, Jean Michel Sène dige bi nga xam ne moom la amaloon daal di koy jëmal ci sénégalais yi, li ni mel la daal di dëggal, ndax dafa daal di jël akub plainte daal di koy jëmale ci jëmm kii di Mahawa Diouf. Kii di Jean Michel Sène da doon wax day xaar kii di Thierno Alassane Sall ci wàllu boppam mu daal di wax que ne am na akub détournement objectif bu daal di am ci ASER, te bis bu ko defee dina ko daal di porter plainte, ñu daal di taxaw ci kanamu yoon. Sëgëm nag kii di Thierno Alassane Sall daal dinay joxe kii di Pape Mahawa Diouf nagu sarax ba kookee daal di wax li ni mel, loolee daal dinay sabab ñu daal di koy yóbbu ci kanam yoon réewu Sénégal daal di ko fay jébbal akub plainte. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.
Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.